Professeur, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Ñuy nuyu tamit ñi ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi Sama Xalaat. Vidéo tey nag, comme ni ñu ko diggee woon, mooy idée de business ci orange. Loolu lañ bëgg, bu fekkee am na ay perspectives yoo ci mën a partager ak ñi ñuy seetaan. Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, am na ay perspectives yu bëree bëri, Pape. Benn rek mooy boo xamante ne bu concret la te nit ñëpp xam nañ ko, gis nañ ko, tegal nañ ci seen bët. Muy orange bi ci boppam, jël ko di ko Jaay.
Di ko jaay. Waaw.
Boobu moom ñi seen bopp. Am na ci orange bu xew léegi, ñuy wax orange yu Casamance. Te ne boo demoon kër lu mel ni Kër Massar, bu amee ay saret yi ñoo ci jël lu bëri di jaay kilo 100 100, chargé seen saret.
Ah, di wër ci dëkk bi.
Waa kay, chargé seen saret bu fees te day jar.
Dëgg la.
Kon kooku idée de business la. Muy orange bi nga jël ko di ko jaay. Mais ñun en général luy suñu problème mooy, Pape, transformation la sunu côté la sunu xel nàccul. Te transformation toujours mooy ëpp bénéfice.
Dëgg la.
Toujours moo gën a dox.
Dëgg la.
Mais à condition nga xam foo ko jaayee.
Dëgg la.
Parce que huile bi passé waxoon nañ ne ci huile essentielle citron kii orange.
Waaw.
Te huile essentielle boobu waxoon nañ ne sànq njariñ yi mën a indi. Mooy njariñ yi nga xamante ni da koy indi ci wàllu lekk. Dañ ko ciy def. Kon nit ñi dañ koy soxla. Ci wàllu cosmétique moom, day rafetal teint. Day joxe peau bu rafet. Comprendre ñi nga xamante ni seen teint xaw na des, surtout teint marron wala yu demee noonu, da koy revitaliser. Day dindi karaas, waxoon nañ ko. Day dindi ay acné, ay picc kanam. Day hydrater les cheveux, day joxe karaw gu rafet maanaam.
Dëgg la.
Donc yooyu huile essentielle bi daf koy def. Mais amaguñ ñun transformation boo xamante ni mën nañu permettre, boo gisuñu ko bokk ñu koy def, mais liñ bëgg a wax mooy que ni huile essentielle bi mën na loolu. Léegi huile essentielle bi, ku ko mënoon di defar aussi mën nga koy jaay ndax ci côté boobu. Donc orange day ñëwaat ci côté business bi.
Te lu possible la nag, nit ñi xam ko.
Non, lu possible.
Defar huile essentielle fii mu ay ak kii yooyu def ay machines yooyu. Am na rek.
Ay machine la rek.
Te machines yi dañ koy defar fii.
Dañ koy defar fii.
Appareil sax laay mën a wax.
Appareil, ay appareil yëpp mën nañ ko defar huile essentielle. Tey ku mu neexoon nga ciy business. Léegi nag tey huile essentielle boo ko doon defar, Pape, gis nga ni butéel yëpp nii lay toll en général. Comprendre nga bëgg koo jaayee ay 8000, 10 000, 7000. Ñu bëri naan na dafa cher. Comprendre.
Dëgg la.
Te xamuñu ni huile essentielle, pour nga defar ci quantité, li tax nit ñi duñ ci sawar mooy que ne boo amoon quantité bu bëri ci xob, tuuti tuuti huile essentielle lay dikk.
Waaw, dëgg la.
Donc loolu moo tax mu xaw a jafe. Mais tey bu fekkente ni huile essentielle, c'est bénéfique, c'est-à-dire que entreprise la boo xamante ni tey ki ko mën a créer, mën na créer huile essentielle. Léegi mu créer huile essentielle bi nga xamante ni huile essentielle, bu fekkee ay orange la ñuy waxtaanee, mën na créer huile essentielle orange. Toujours nan lañ koy defee? Mooy xolit yi lañ koy defaree. Comprendre, mën nga bu la neexee sax nga jël xob yi. Parce que am na mën nañu Xob yi mën na ko.
Xob yi tam mën na ko.
Mën nga jël xob yi tamit, nga defaree ko huile essentielle. Léegi nag bu fekkente ne da nga ci bëgg def entreprise, Pape, pour gagner, comment ça se faire? Nga xam ni diñ ci am xaalis dëgg-dëgg. Li loolu la ñuy wax la transformation, mooy que ni il faut nga am sa tool déjà.
Waaw si.
Boo amee sa tool, nga ji sa orange. Boo jiyee orange, léegi nag ngay jël doom yi, mën nga koy jaay. Xob yi moom nga jël di ko transformer.
Di door huile essentielle.
Di ko defee huile essentielle. Comprendre? Su boobaa dañ ci génn à 100 %, parce que dégg doom bi rek dañ ciy génn. Léegi boo defee nag pour nga bu gën a mën a am récompense, bu gën a mën a dox, xob yi ngay jël def ko huile essentielle di ko jaay.
Dëgg la.
Comprendre? Su boobaa dañ ciy génn.
Te ku mu intéressé, mën nga tàpp ci YouTube appareil yi defar huile essentielle, di nga gis appareil du lu compliqué, ay kii la rek.
Ay kii la rek, am na yoo xam ne sax dañ koy jàngale.
Waaw, am na ñu koy defar fii. Fii am na benn menuiserie métallique bu nekk fii, boo jaar ni à gauche, mooy ci tali bi.
Waaw.
Da koy defar, benn paa bu nekk fii da koy defar. Man romb naa ko mu koy defar un jour. Waaw, moom yenn kii yu xaw a compliqué ci menuiserie métallique, comme suud bu su ma gis muy suude ay bunt ak ay fenêtre yooyu, non, moom defar yooyu. Moom ay appareil yoo xam ni moom Lay defar quoi.
Kooku waroon nañ fa dem, Pape, kii ko.
Waaw, moom yàlla ay affaire yu xaw a compliqué, ay matériel boulangerie, ay xeet yooyu. Yooyu laa gis, mais mos naa gis, mos naa ko romb mu koy defar. Voilà, affaire yi ñuy defaree huile essentielle yi quoi. Waaw, moom da koy defar. Ba pare dafa amaat tamit loo xam ne yaakaar naa tamit lu am solo la ci li nga wax nii. Mooy nit ki bu lancé woo ci business boobu, exemple, imagine tey, professeur, koo xam ne mu ngi sama dëkk ba ca Louga, ci suñu village ca Tàkku Basab, am na fa te effectivement noonu la demee foofu, suuf saan sa fa gaañ ñi defuñu fa dara. Dañ fa daan bay sax nawet ay gerte, genn wàll bayatuñu parce que genn wàll yëpp tukki nañ. Ñeneen ñi ñi ngi biir Louga, ñeneen ñaa ngi Dakar, ñu bëri bayatuñu. Voilà, léegi foofu, léegi imaginer bu ñu fa jëmbatoon léegi ay orange, dem jëndi njëmbatu orange def fa, di ko arrosé ak système goutte à goutte, soxla sax chaque jour ngay ñëw arrosé. Mun nga installé goutte à goutte, mooy arrosé boppam.
Ndox am na fa. Comprendre nga? Léegi orange yooyu bi dañoo ba commencé meññ, ñu installé fa benn mini entreprise de transformation. Lu mu bon bon ñett wala juróomi jeune ci village ba mën nañ ciy liggéey. Ñuy defar huile essentielle comme li nga wax. Di jaay fruits orange yi. Ba pare di transformer li nga xam ne excès la, comme orange bu ñu mënta jaay lépp. Am na ñooy transformer di defar jus naturel bu orange.
Jus orange.
Waaw, jus naturel bi. Xam nga am na jus yi ñuy jaay ci boutique yi, mooy butéelu plastique yi. Yooyu day xeeñ orange, boo koy naan couleur bi day orange. Mais orange ci boppam daree orange dugg ci.
Daree orange.
Waaw, loolu tam nit ñi xam ko baax na. Fanta orange boog par exemple tey, daree orange nekku ci. Ndox la ak saveur orange artificielle bu ñu créé. Ak couleur colorant bu ñu ci def bu orange. Boo ko xoolee couleur bi day orange, boo fóonee mu xeeñ orange, boo ñemee mu saf orange, mais daray orange nekku ci. Ñun nag li ñuy wax mooy jus naturel. Boo xam ne orange dañ jël pressé ko defar ci jus. Te loolu am na ay mini kii yooyu jënd yu ndaw yoo 1 million, 2 millions la lay coûter. Nga am entreprise buy defar loolu quoi. Yooyu lu am solo la.
Yu am solo la, Pape, mais xam nga problème bi nekkul foofu, Pape. Mooy li ma waxoon sànq, mooy problème bi. C'est-à-dire tey nit ki bu créé woon loolu ba pare, ñun suñu bëgg alal mooy dem. Xam nga tey wax nga ko. Tubaab bi bu ñu dee jaay butéelu orange Fanta ay 700 ki 800 ki yu demee noonu, parce que orange nekku ca.
Waaw si.
Léegi nag yow bu fekkoon tey da nga dem Louga, ni nga ko waxee nii, nga créer sa usine, def usine orange, def sa jus orange, wut sa marque bopp, sa lépp bopp, def dagg say orange, pressé ko ba mu nekk jus ne met 1 litre. Nga yaakaar ne ñaata nga ko mun a jaayee?
Waaw, doo ko jaayee 1000 francs moom.
Waaw kay, léegi nag boo ko jaayee 2000 wala 3000, ñu ne dafa cher.
Fekk bokkul, jus bu naturel la.
Loolu mooy sunu problème. Léegi nag fan nga koy jaayee? Ndax duñ ko jënd.
Maa ut marché.
Waaw, xanaa nga wut marché.
Waaw, marché.
Ba am ko, loolu rek nga ko mun a jaayee. Donc mooy li ma la waxoon nii parfois.
Ay niche la tamit, am na fi ñoo xam ni jus yooyu rek la ñuy naan.
Waaw.
Naan boisson yi ci
Non. Non. Waaw, bala nga ko am.
Boo xamee niche bi rek dañ ko mën a Voilà.
Da nga koy jaay. Mais nag léegi nag loolu moo tax day am ñenn ñoo koy mën a jaay rek, ñi ci des doo ko mën a jaay. Peut-être nag boo xasee xam fi koy jaay, toujours mooy loolu laa waxoon sax. Écoulement bi mooy problème. Boo xasee xam fi koy jaay rek jeex na moom. Marché la.
Waaw.
Comprendre.
En matière de business tam règlement bi loolu la.
Waaw.
Balaa ngay defar, da ngay ut fi ngay écouler ba pare.
Waaw. Écouler ba pare.
Loolu yaakaar naa sax ku ne war na ko xam. Balaa ngay lancé wu ci am njaay, fan nga koy jaay ngay njëkk lijjanti ak kan moo ko soxla. Ak ban fexe ba am marché ba pare soo ko indi li ngay war a jaay.
Mais daal jus d'orange jus d'orange.
Loolu tam c'est très important, loolu ñu Voilà.
Jus d'orange. Jus de citron bu la neexee.
Waaw.
Jus de mangue. Ah, jus de ditax. Jus de madd. Sax bari na sax boo ko limee doo Yooyu yëpp mënoon nañ koy defar Sénégal.
Waaw si.
Mu naturel. Te bu naturel la yow nga koy naan da ngay fajuwaale.
Si.
C'est-à-dire il faut nit ñi xam loolu.
Garab la.
Garab la.
Kon professeur, ñu lay bàyyi nga tàggatoo di remercier ñu doon suivre.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziara, di nuyu mbokku internet yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Di leen joxaat dig daje ci beneen vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.